Bu dee tàndarma dañuy jàpp ne moo di tàmbalee ñoram bañ mën koo jaay, mooy meññet mi tàmbali naa puur jëm ci xong. Su meññetum tàndarma ja dee puur jëm ci xong rek agul ci ñor, waaye mënees na koo jaay. Duñ sart sax garab yépp mel noonu, doonte genn tàndarma moo ca mel noona te fekk tàndarma ya bari itam, mënees naa sukkandikoo ci na googa mel ba jaay lépp benn yoon. Lu may nag nga xam ne da caa am tàndarma yoo xam ne dañuy njëkk a ñor seen moroom lu baree bari. Tàndarma yi gaaw a ñor tey jiitoo ci des lu baree bari tàmbalee ñor rek du tax ñu mën caa sukkandiku jaay yépp yépp. Ya tàmbalee ñor rek la ñu mën a jaay ci yooyu jamono. Boo weesoo tàndarma nag, yeneen xeeti meññet yi moom bu nekkee ca garab ga bala ñu ko mën a jaay kenn, day fekk am lu ca tàmbalee ñor ba neexe nam war a neexe. Duñ sart sax lépp àgg ci ñore noona, ndax lépp du defandoo noona. Ne bu doon toolu xaal wala toolu darkase ba sax toolu sëb, bu lenn la tàmbalee ñor mel na war a mel rek, mënees naa sukkandiku ci loola jaay lépp. Waaye nag bu fekkee dara tàmbale gu caa neex nam war a neexe, bu dee ca xeetu meññet wa, kon kenn du ca mën a jaayagun dara dara. Lu may lañu waxoon rek ci jaay ko koo xam ne da koo soxla léegi léegi, jël ko léegi léegi, def ci la mu bëgg ni ki xonte ko, kooku lañ koy mën a jaay. Bu dee loo xam ne dañoo soxla ay tóortóoram, moo xam dañ koy rafetale, moo xam dañ caa bëgg a génne lat ko lañ, xeet yi tóortóor bala ñu ko mën a jaay day dem ba tóortóor yi fett génn ci bitti. Wan nubb ji ak ba ci ñor ga, wal ithaami ak mat lekk ga, fil bu xooli ci xeeti lujum yi, aw xëyriha wala lu dul ñoom, min saairil usooli ci mboolem cosaani wala ci mboolem taati garab yi. Bu dee nag xeetu lujum bala ñu ko mën a jaay day àgg ci ñu mën koo lekk, ni ki bisaab sax bu àggee ci def ay xob ba xob ya mënees na koy jaay, ñu bëgg a def bëgëj kon mënees na koy jaay. Duñ sart ne faaw dañuy bàyyi ba mu am ay doom ñu door a jaay doom ya. Kon xeet lujum yi moom loo ci xam ne ñor na ñorug ñu mën koo lekk, muy waxtu wañ ko soxlaa rek mel na ci na war a mel, daal nañ koy mën a jaay. Nga bañ a fàtte ne bu dee xeeti pepp yi moom day dem ba dijj na war a dijj, bu wowut it mënees na koo jaay ci yooyu jamono. Nga xam ne pepp mi di palpal ak a tàmbalee feeñ nii waaye dijjagut, kenn du ko mën a jaay. Bu dee gerte itam bu tàmbalee di tuur tuur ak am ay doom yoo xam ne ay tollintaan rek la, kenn du ko mën a jaay. Lu may nag ka koy jënd moom da koy dagg fa saasa daal di jariñoo ca nam ca soxla, ni ki da koy yefale, mënees na ko koy jaay kon niñ ko waxe woon léegi. Wa jaa'ihaatu tamri jiwu tàndarma tishun juróom-ñeent la, too daxu yooyu def na leen sippi. Sippi mooy wàññi ca njëgg. Maalam tubaa li feeg jaayee fut meññet ma ma asliha ànd ak cosaanam, aw tuqtaaw wala ñu sart bu dee fi ko dog fa saasay saasa. Daa wax jaay xaatu tamri jiwu tàndarma, waaye xeeti meññet yépp yam. Kuñ jaay meññet moo xam ne ma nga woon ca garab ga, àggoon rek ci ñu mën koo jariñoo waaye ñoragutoon ba wow, bañ ko jaayee nag ca tooyaay ba jiwe dal ca. Jiwe mooy loo xam ne Yàllaa koy dogal mu daanu ca te doomi aadama du ca mën dara. Yooyu bu xasi am ci meññet ma noonu, bu fekkee la ci yàqu bari na, boo ko defoon ñetti xaaj la ci yàqu mat benn xaaj ba, kon ka jëndoon dañ koy wàññil ci njëgg lu tolloog loola.
Nga xam ne bu fekkoon ne meññet ma benn xaaj baa def noonu, kon lam fayoon ci njëg dañ koy delloo genn wàll ga. Su fekkoon ko def ñetti xaaj, benn xaaj baa yàqu itam, kon ku def njëg ga ñetti xaaj dañ koy delloo benn xaaj ba. Lu may nag dañ ko jaayoon garab yeeg meññet ma, suñ ko jaayee garab yeeg meññet ma, gannaaw ba lu xew ci meññet ma itam moom mooy ñàkk rek, waaye du mën a wax ka doon jaay ne ko delloo ma nangam ci njëg gi. Ba tey bu fekkee meññet ma dañoo jubóowoon ci bu koy jënd rek daal di koy dagg yóbbu, bañ juboo nag laata mu koy dagg yóbbu rek jiyee am ca, kooku it moomu jënd rek mooy ñàkk, waaye ka doon jaay du ko war a delloo dara. Dane nag xeeti jiye yi juróom-ñeent la. Xaysun moo di ab taw, ku jënd meññet mu nekkoon ca garab ya, tàmbali woon naa ñor waaye àggutoon nag ci ñor ba wow, taw baree bari dal cee taw yàq ko mbaa am lum ci yàq loo xam ne mat na ceer ba, bu dee lépp la yàq kon du fay dara. Bu yàqee benn xaaj ba niñ ko waxe woon léegi, ñu delloo ko genn wàllu njëgg niñ ko waxe woon léegi rek. Wa tayrun ak ay njanaaw, ku jënd meññet ba àggal laata mu koy sàkk, ay picc yu bari yu jéggi dayoo ci bariwaay dal ci dal, bu ci yàqee lu mat ceer ba ko defoon ñetti xaaj, benn xaaj ba yàqu na rek, ñu seet la ci yàqu ñu wàññil ko ci njëgg. Su ma lisun topp sàcc. Sàcc nag moom da koo tuddaale, waaye nee nañu ñu bari dañuy wax ni bokkul ci jiye yi, ndax kooku mën naa sàmm foofu wattu ko ba ab sàcc du fa sàcc, rawante nañu xam jëmm ja nga xam ne moo sàcc meññet ma. Kon nañ koy topp rek moom mu fay ki jëndoon meññet mi, waaye duñu wax ka jaayoon meññet ma ne ko ji am na ci, delloo ki woon jënd nangam. Fa arun ak janax. Janax bokk na ci xeeti ji yi nga xamee ne Yàlla koy dogal. Ku jënd meññet moo xam ne kenn sàkku ko te àggutoon ñor ba wow, ay janax daal di koy yàq, daañu ko wàññil ci njëgg lu tolloog la ci yàqu, ndegam la ci yàqu mat na ceer ba. Riixun ak ngelaw, jaraadun ak ay njëréer, xafunun aku xëbb wala larax, xëbb wala larax, jayshun akub xare, naarun ak sawara. Yooyu xeeti jiwe lañu. Ku jënd meññet ngelaw lu bari dal cay jaar rek daaneel ko mu daanu dal di yàqu, wala ay njëréer ñëw rek lekk ko, wala mu jekki-jekki xëbb mbaa mu larax, meññet mën naa def noonu, wala xare rek moo fa jaar boob ko, wala sawara moo tàkk rek lakk ko. Yooyu yépp naka meññet ma ma nga woon ci garab ya nga xam àggutoon ci ñor ba wow, ka jëndoon dañuy seet du tollu la yàqu ñu wàññil ko ko ci njëg ga, ci sartu in balaxat ndéem jot na tulusan ab ceer. Bu fekkee meññet la daal la ci yàqu de mat ceer ba njëkk, ñu door a wàññil ka doon jënd lu toll noonu ci njëg ga, waaye su fekkee la ci yàqu matul ceer ba day muñ rek. Wafil buqooli bu dee ci xeet lujum yi, aw xatashin wala aw mar waral ko aw mar, fal wadduxu kon sippi ga bil qalili nekk na ci aji néew ja. Bu dee kooko dañ ko jaayoon toolu lujum, niki toolu soble mbaa toolu carotte mbaa toolu pomme de terre, nga xam ne dañ koy jaay jëmmi tool ba noonu, moo war a buddi nag génne carotte ja mbaa pomme de terre ja mbaa yooyu ca biir suuf sa, tool bi rek lañ ko jaay noonu. Kooku dañuy wax ni moom jiyee ju ca dem lu mu ci yàq lu mu néew néew rek ñu wàññil ko ko ci njëg ga. Su fekkoon na it aw maral moo waral loola, gannaaw bañ ko jaayee toolu lujum bi da am maral wu ca feeñ woo xam ne moo ko yàq ba am lum ci yàq lu mu néew néew rek daañu ko wàññil ci njëggam fayoon. Nga seetlu ne Sawar we mu wax ne bokk na ci jiye yi, day fekk xamuñu ka ko taal, waaye bu ñu xamee ka taal sawara wa ba lakk ga am, dañuy wax jëndkat bi ne ko toppal kooko mu fay la, waaye ki la jaay meññit moom du la delloo dara. Xare ba mu wax itam, bu fekkee ne ka jiite xare ba ay boroom doole joo xam ne kenn mënul ko dara mbaa bu di yéefar la, xare bay door a doon jéeya. Waaye bu fekkee ne ka jiite xare ba ab jullit la te ku nangoo aw ci yoon la, mbaa ka ko féete kaw mën na koo awale ci yoon, dañuy wax ne kon moo war a fay ki jënd, waaye ki jënd wër dellu ci ko ko jaayoon naa ko xare bi fi jaaroon boobu na saa meññit mi delloo ma nangam ak nangam. Li ñuy wax nees la galaas bokk na ci yàq te bokk ci jiw yi, da ko tuddaaliwul rekk. Nga seetlu ne li muy wax kat mooy meññet ma nga xam ne dañ la koy jaay te fekk na ma nga ca garab ya ko meññ, kenn wattagu ko, nga xam ne daal booba ñor na ñoruk ñu mën koo jaay rek, waaye àggul nag ci wow koŋ. Meññet moom kuñ ko jaay xeeti jéey yi am ca nag, ok, su matee ceer ba dañu ko wàññil lu tolloog loola ca njëg ga, ba bañ koo jaawaleeg meññet mañ wat jal ko def ko ci ay dàmba mbaa yeneeni defukaay, nga xool bu bëgg jënd. Naa ba lu ca xew rek moom yow mi jëndoon yaay ñàkk, waaye ka la jaay moom noppi na ca. Ñu wax kay mooy bu dee xeet lujum yi ñu jaay la tool ba nga xam ne yow dee ñambi yaa koy buddi, dee carotte mbaa nawe mbaa xeet yooyu yaa koy buddi, ak kay foofu la ñu wax ne ci xew ci jiwe lum néew néew ñu wàññil la ko ci njëgg. Abu salami, lii mooy buntu assalam. Assalam wala fii firéwuñ ko dara dara, waaye moom hadis da ko indi te muy njariñ lool ba àgg ci lool lool, andil ak jàpp ndal jullit ñi ci seenu jëflante, te mooy li nga soxla jubóog koo xam ne mën na la ko wutal ba am ko, nga fay ko nag njëg gi, sàkk délai boo xam ne ci la la koy andil. Nga xam ne ruuj fas yéene bay, su amul matérielu bay waa jiwu dara ci yem aajowoo, mën naa jubóog koo xam ne mën na koo jox xaalis ñu juboo ci àggee ci waxtu sàngam, xam war naa fekk woo waxtu ñuy bay war a ñor, daal di koy bay loolee mu ko joxoon ci mbay ma, moo xam ci gerte mbaa dugub mbaa sëb leneen. Waaye nag duñ ko takk ci tool bi nga xam ne moom la bayal boppam moom ko, dañuy juboo rekk ci ko joxe nangam ci xaalis buñ ca juboo, waa leneen rek luñ juboo mu di njëg, buñ àggee ci waxtu mbay mi ñor moom moo ko amee lu tollu nangam. Loolu ñu wax lu ñuy bay ci xeet yooyu rek buñ ca juboo ci mu jox ko buñ ca àggee, te lii mu koy jox fii mu nekk nii di ko teewal mu njëgug loola yàggaay bari ci dara, ñu sart rek ñu wax waxtu woo xam ne buñ ca àggee loolee moom daana am ba ki ko war a joxe dana ko mën a joxe ko nañ ko waxe woon. Ñu xësee ràññeel nag waxtu wa nga xamee ne bu fayee njëg gi dañu war a jox ci jënd la mu soxla àgg ca nag ci jamono daana am, waaye Yàlla dogal nag mënees koo teg bët. Bu neexee ka fayoon njëg négandikuwaat waxtu wu dilsiwaat ca déwén sa lu mu sori sori, bu neexee itam ñu delloo ko njëgam. Salam daal dina lool jàppandi ci bilenteeg doomi aadama yi. Nit naa am xarala liggéey am mën a taxawal ne xeetu projet yu am njëriñ te du am nag xaalis bu nga xam ne moo koy financé. Mel noonu daañu nangu dem lépp xaalis boo xam ne moom lay defare li muy defara Na bu dee fay bay xaalis, bu dee tabax usine boo xam ne buñ ca àggee ciment lay defar, ay garab lay defar mbaa leneen, ñu juboo rekk ci ko lebal xaalis bu taxawal ci li muy taxawal, àggee ci waxtu nga xam ne da ko war a fay te fekk lim doon taxawal ba ma defar ñu soxla lu ko koy jox ci waxtu ñu waxante woon. Àggee ci waxtu wa te fekkul nag lam doon defar sotti, bu dee ciment la ko waroon na faye a xeetu garab yi, waxtu ñu waxoon buñ ci àggee rek moom na ko daal di jox ci bu ñu waxante woon ci ciment. Bu dee garab itam, garab yi ñu waxante woon luñ ko takk ci doon taxawal sotti naam sottiwut. Na ci jàppandal gi itam lépp loo bëgg rek mën ngaa juboonteeg ka nga xam ne nga ko wut ba am ko, li koy fay njëg gi nag àgg ca ba mu daal la koy andil. Xam day nitu xarala, xam sax danga koy commande ca usine ba. Daal lépp loo xam ne am nga njëg gi rek nangu nañ fay jiital, wax nag la nga bëgg mën a am wutal la ko ci waxtu sàngam, la ko ca waxtu wa. Daañu wax nag yoo xam ne mëneesu ko ca daal la moom yaatal la jëflanteeg waa lislaam dañuy jëflante. Salam boo koy gàttal wax ne rek mooy njëg koo xam ne li soxla nga ko wutal ba am ko, fay ko fi saasa, ñu sàkk nag délai boo xam ne ci la la koy jox. Gis ba dane aslafa fi shay'in na ku andee ne fi tamarin fi yuslif fi kaylin maalumin wasnin maalumin ila ajalin maalumin. Addis boobu tafaqun alayhi la. Te daa ñëw Madina rek ñu daan deflente ci te meññeet yi di juboo ci kee joxe njëg àggee ci waxtu sàngam ci at ma, mbaa amaatee 2 at, amaatee 3 at, ñu door koo jox ñett mi nga xam ne moo taxoon muy fay njëg ga. Mu daal di ne bëgg a salam la ci dara, ku bëgg a fay jiital ngir ñu wutal la nàngam, dañ sàkk délai bu leer it la nga bëgg ak na nga ko bëggee ñu toll. Bu dee lu ñuy peese ñu xam ne poids ba nàngam lay doon, ñuy natt ñu xam nattukaay ba ak nu mu cay toll. Wa jaaisun aji dagan la kulli shay'in ci mépp mbir yuslamu def na ca salam bi sabhatin ci 7 mina shuruut ci ay sart. Lamu leen xam yuslamu jee naa jàpp ne daa bëgg a wax wa jaaisun aji dagan la ay yuslama bu dee fi salam le fi kulli shay'in bayu tax nag mu ëree ko noonu. Dañuy wax ne salam boo ko dee seet ak jàpp ndal rek, waaye lu amut la. Kiy jaay koy jox njëg jubóo moom ci mu wuti ko rek ma ne amu ko, loolu nag lu wóorad la. Ku addis bi indee ci jàpp ndal googu 7 sart yoo xam ne moom lañ cay sart la mën a am. Fa qabdu rasil maali ba cëkk mooy njëgg. Rasul maal day firi capital, waaye nekk lañ ci jublu. Sum ajalu topp àpp ba bin fi shahrin ci genn wàllu weer. Sart bi mu njëkk wax mooy ay njëg gi fi saasa mu daldi teew, wala boog luñ ko yéexe yéexe desu 3 fan. Nangu nañ sax ñu waxaale ba juboo ci mu fa njëg sàngam mu wutali ko nàngam, suba la koy door a jox njëg gi ba gannaaw suba. 3 fan daal moom buñ ko sarte itam du ko tee baax. Waaye nag njëg fi saasay saasa luñ ko yéexe yéexe Nañ ko joxe ci diirub 3 fan. Ci ñaareel bi mooy ak délai bu leer bu wér bu xam boo xam ne njëg gi ci lañ ko war a andil soxla. Te ñu ne woon rek njëg gi jiital jënd nag bala ko waajee jox ba tukki ci bitim réew dafa ñibbisi te xamuñu kañ la baayam di ñibbisi. Baax faaw ñu sàkk délai bu ñu xam bu ñu ràññeel bu nag wala barab ba mu fayee njëgg koy joxe la mu jëndlu la muy wutlu benn baa mbaa dëkk ba benn baa sart mat ay bis marché bi ñëw fi yaari yoon ëpp ci marché yi gu nekk benn yoon la cay am. Kon ba mat wàllu weer ñaari ay bis mu ëpp ko. Bu fekkee ne nag fi mu faye njëg gi fañ koy joxe la muy wutlu barab daañu indi ak leeral ca kanam. Te fekk na moom mi maa doon na loo xam ne loolu def na ko toxal. Dañuy sart nag faaw la ñuy wutlu doon ñu mën a fab yóbbu. Wutlu faaw daa war a ràññeel bëgg ñu wutal ko ko. Suuf balaa ràññiku san suuf la, kër balaa ràññiku ñu wax gan kër la. Si xam ne kër sàngam la mbaa suuf sàngam la, kon nekkatul salam, maanaam kon jëmm la ju teew waxaale bu juboo mbaa ñàkk juboo rek. Moom dañuy sart muy loo xam ne wóor nañu ne waxaaleel amu ko, da koy wuti. Daa war a doon loo xam ne du ci loosum rek wuti ko ba am ko, koo takk ci ngam la diw moom ko defee rek mu daldi yàqu. Faaw day nekk rek lu mu warlu ci loosam war ba am ko andi ko. Fu ak melo ga wa topp ak takk ga bi yaarin ci ab balaas xulima bopp xameef na ko. Ñuy sart salamle maanaam la ñuy fay njëg di ko wutlu na wax ni mu mel na ci ràññeel ba duñ ci xëccoo ci bu ko indee. Bu dee loo xam ne ca dëgg-dëgg mënees koo ràññeel ci wax ba takk kenn mënta fay njëg dina koy wutali, ndax ndegam mënuñoo ba ne nang lay mel ba takk ko. Wóor mooy ñoom ñaar jubawuñ ci lenn lu wóor. Lu mu rek ki doon joxe ko mën na ne la ma bëggoon du lii. Ba ñu waxee nag ba ràññeel li nga xam ne jënd bëgg ñu jëndal ko ko leer na nañ dara lu ci lëndëm. Takk ci ab takkuwaay mooy bu dee ñuy peese ñu wax poids ba nu muy toll, ñu natt ñu wax toll, ñu wàññi nu muy toll. Bu dee ceeb gën a xam mooy peese. Kon gannaaw bu ñu ràññeelee tu ceeb ñu wutal ko ko ñu fay njëg poids bam ciy bëgg nu muy toll. Bu doon xaal war a leeral réew xaal ya toll yépp mat nag te nu muy toll mbaa sarse oto ba mu fees, ñu xam oto bañ cee sarse ba mu fees toll moo ko tax di fay njëg gi muy fay. Lu akuk nekkam day nan di bor man war ka nga xam ni yestari mu dana nangu njëg ga. Niñ ko woon léegi sa moom dañuy mbaa ka nga xam ni mën naa am loola ci waxtu sàngam, ko defee nag muy lum gàddu ci loosam rek noonu. Waa salam gu teew duñ ko nangu. Salam teew mooy ma laysa indaka sañ su ko xam ni amu ko ba noppi wax ak moom ci am na ko ba jóg rek jox la moo ci des. Jaay ko daañ ko faral di def, waaye loolu gis bu da koo aaye. Ni amoo ko waxaale kenn ba juboo ci mel ni am nga ko ba noppi ñëw nag tëli ko ko andil ko ko. Boole itam mu di ko jaay jëw ràññiku Jaayante goo xam ne gu dog la, sartal ko ne ko ko jaayee ba nga moom ko du tax nga daldi koy yóbbu, faw da bàyyi ay mbaadaat moom nga ko door a mën a yóbbu. Sart lépp ñuy jaay ju ràññiku rek fab wala boog fab ko la, waaye kenn sartalu ko ne ko asilun te aji am xinda xululil ajali ak sig dele ba koonu ak doonte dafa nekk lam yaxsul du am xablahu ci njëkk ak sig dele ba. Ñuy sartu dele ba ñuy joxante muy loo xam ne buñ ci àggee wutlu dana am, nare am moom dana am wutlu wala sëb wala leneen, nañ dàkk waxtu woo xam ne buñ ci àggee moom faaw rek. Wax nag délai boo xam ne daan yombale loola ba ku soxla am ko. Àggee nag dogalub Yàlla farul am woon rek, bu neexee lu loola mu bañ ñu delloo ko njëgam, bu ko neexee itam mu wéy rek daat xam ne buñ ci àggee dana mën am bi, maanaam mel na jula bi te ngëm ko joxoon. Am solo daal mooy xam ne baaxoo dogale moom buñ ci àggee rek liñ wutlu dana mën a am, doonte xam nañ ne boobu du mën a am, àggee moom mu am rek. Yoota ko it ak sëri ci lu gën a bari, afdali wala ci lu gën fii tam ca xeetam wa wonin ci lu yées aw ardalin wala lu gën a suufe, illa iza maakaanat ndara ndem nekk na almanaafihu njariñ ya faatin di way wuute wadu te mbir moom nammeel ga waaqixun aji tàbbi la. Dañuy sart